Fa teew itam ci liste yi nga xamante ne investir nañ leen ci département bu Guédiawaye. Alors mu nekkoon Rama Bodian. Donc ñu jël, ñu ngi apercevoir benn artiste bi nga xamante ne moom moo génnee benn son bu def it Sonko mooy Diomaye. Donc ñu taataan ay kàddoom.
Sénégal jël leen bale yi na ensemble set ku am sa mbalit buubal. Boobu mooy bu bees bi. Sénégal jël leen bale yi na ensemble set ku am sa mbalit buubal. Sénégal jël leen bale yi na assemblée set pencum ndawi réew mi. Sénégal jël leen bale yi na assemblée set ku am sa mbalit buubal. 4 4 44 Diomaye président borom 44 ans yi ki jara votel kan la ku ma ko laaj di nga fekkee déwén laaj nan la ko. Kooku mooy Ousmane président Pastef ki ndawal Yàlla. Sonko bëri doole du ko xeexee gaynde gi dul faxande. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalal Jamal bur Yàlla jërëjëf. Ne leen Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. E Jalal Jamal bur Yàlla jërëjëf.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Kon xamee ngeen li nga xamante ne moo di vaat bi. Ñu jël ki nga xamante ne moo di Maam Thierno ci li nga xamante ne moom mooy teewaayam fii ci Dakar Arena. Moom itam mu nekk ku ñu ràññee ci li nga xamante ne moo di combat bi Pastef di mëne. Tey mu teew fi nga xamante ne moo di Dakar Arena. Donc ñu taataan li nga xamante ne moo di ay kàddoom. Sang bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Alors ñu ràññee la bu baax a baax ci activité yi nga xamante ne ñu bàyyi la nga wuy téléphone ba pare. Donc ñu ràññee la ci activité yi.
Waaw, mais ziar naa leen.
Tey nga teew fii ci Dakar Arena, lan moo la njëkk a yéem ci woote benn ndaje?
Waaw. Waaw, mais dara, mais dara lu dara, mais maanaam kontaan ndax xam nga li retrouvaille la. Ñun li yàgg nañ ko bëgg, xam nga. Voilà, parce que gëj nañoo gisee, gëj nañoo day temps passé maa ngi tooñ pro, maa ngi naan ko da nga war a bàyyi raar raarlu bi, mais gars yi nag ñoo ko teel a boole ci combat bi. Voilà, mooy loolu. Gisoo lii lay nii lay demee rek, ñoo ko teel a boole ci combat, mënoon nañu ko bàyyi rek mu toog jàpp njàmm.
Ngeen nekk ci réseau yi di def liggéey bu am solo. Tey lan moo war a doon taxawaay bi foofu pour mën a dàbbali li nga xamante ne defoon ngeen ko ba yegg si fii?
Waaw, gën a focus rek, gën a concentré wu ci l' essentiel quoi. Comme Sonko ni ñu ko yàgg a waxee gars yi chaque jour, maanaam ñu nekk ci l' essentiel, di nekk ci loo xamee ne parfois nit ñi buñ ko dee dégg, xam nga, dina am lu mu leen apporter quoi. Waaye nit dana gën a xam projet fa la toll, et puis tamit nit ñi dana gën a xam ne ah ñi dañuy doog a toog, xam nga. Mais te kër aussi tamit bu la ko joxee pour ko war a boo war a defar foog nga toj. Waaw, période boobu noonu nag ça demande, xam nga, benn foog nga mën a muñ tuuti. Voilà, léegi nag léegi dafa am ñoo xam lu ñu fekk lu yàqu ci réew mi te dañ ko wax war a xamal waa réew mi, xamal ne réew mi fii la toll te fii lañ ko bëgg a jëlee, mais fii lañ ko bëgg a yóbbu. Léegi nag loolu moo war a nekk rôle influenceur yi, xam nga, focus quoi, bañ di def comme ça ku wax rek nga tontu ko, xam nga. Voilà, mooy loolu, parce que tamit tontu moo gën a neex, moo gën a yomb quoi. Mais comme temps yi nee nañ focus, gars yi ñu ngi ci góorgóor, macha Allah, nañ ko ne rek.
Alors ñu dem ci élection législative, ngeen defoon benn pas ci présidentielle yi. Ban message ngay envoyé ñiy safoo Pastef ci élection yi?
Non, ren di jéggi la barke man barke bilaay bii ñëw moo gën a doy waar sax. Sucré salé sans danger. Xam nga lu problème maanaam mooy benn bi passé, maanaam bii Sonko bokkul woon. Waaw, Diomaye de woon, mais bii nag Sonko bokk sa loolu quoi. Surtout ma far Yacine Diagne maa ma dàq dem ren tey tarawal na la waxoon naa leen ko bu yëngatoo rek réew mi wàcc ba zéro.
Am na solo. Mu tudd Maam Thierno, nekk ki nga xamante ne influenceur la di yëngatu ci li nga xamante ne moo di réseau yi. Donc mu nekkoon Maam Thierno, moom itam bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeexal Pastef ci réseau yi.
Également ñu mën a gérer dëkk bi comme ni ñu ko bëggee, parce que nag dafuñu xam nañ ñi fi nekk ay at ànd ci réew mi, yàq réew mi, yàq également li nga xam ne moom lañ bokk. Tey bu fekkee jot na ba ñu war a ñëw tey fii nga xamante ne wala ñu war a jëm si muy war a joxe leen assemblée Sénégal, assemblée nationale, day rafet ñu ñëw ànd ci en unanimité. Objectif incha Allah 150 députés comme ni ko ñëpp di waxee. Mais beneen bi nga xamante ne bëgg naa ko ci mu leeral ko ci mooy ñiy jóg di yàq ay der, ñiy jóg di sànni xeer suñu kaw, nañu xam ne c'est peine perdue.
Parce que voilà, da ngeen ko, ñuy jug di sànni xeer suñu kaw, nañu xam ne c'est une peine perdue. Da ngeen ko. Donc toujours engagement bi dafay gën a fës. Ñu bàyyi leen rek ngeen dund ambiance bi nga xamante ne moom mooy am fii ci Dakar Arena ak Pastef commune bu Djibidione. Donc waa Ziguinchor ñu ngi noonu, ñoom itam yegsi nañ, jugee ci commune bu Djibidione ñëw fii ci Dakar Arena. Alors justement nga ne ban commune?
Commune de Djibidione. Je m'appelle Sohaibou Diémé. Commune de Djibidione ñoo taxaw nii fii. Yankhoba Diémé, ministre du travail, fu mu dëkk ñoo nekk nii. Tey dañoo ñëw pour wuyu appel Ousmane Sonko. Ah, suñu xol bëgg na, dañoo kontaan, vraiment dañoo kontaan.
Dakar ba Ziguinchor yombul. Naka lan moo leen animé ba ngeen ñëw ba fii ci Dakar?
Ah, ñun de Yankoba moo ñu ñor, Yankhoba Diémé, ministre du travail, moo ñu ñor. Dinaa bàyyi Véronique Badji, kaay kaay wuyu fii. Yow ci commune de Djibidione nga dëkk, foofu nga juddoo.
Jógee ba commune de Djibidione ñëw wuyu ci appel bu Ousmane Sonko, lan moo leen animé ba ngeen def distance bi yëpp ba mën a?
Ah, Sonko mooy Diomaye, Diomaye moo Sonko. Loolu rek moo nekk suñu yitte fu mu toll nii. Le 17 rek gagné ko, jël député yi yëpp, bëgguñu sax benn député opposant, ñëpp la ñu bëgg a remporter. Femme yaa ngi nii nag, dañoo ñëw tey pour soutenir tey jeunes yu ñu votel pour ñu yóbbu projet ba ca kanam. Projet ba rek la ñu gëm instant yi moom. Jeunesse yi, jeunesse bi, toutes les femmes, ñëpp daal gëm nañ ci projet bi. Moo tax tey ñu ñëw nag soutenir Sonko, xamal ne ko ne les gens sont là et ils sont vraiment contents pour cet appel. Ñu wax ko tamit ne on croit à ce projet te xam nañ ne ko ñoom ñii jeunes dinañ ko yóbbu ba ca kanam, waaw.
Merci beaucoup. Di ngeen ko gisee noonu, moom mooy jigéen yi jógee ci commune bu Djibidione. Djibidione nekk fële ca région bu Ziguinchor. Ñoom itam ñu ñëw fi nga xamante ne moo di Ndakaaru wuy si appelu Ousmane Sonko fii ci Dakar Arena. Donc yéen a ngi dund ambiance bi noonu, ñëw ak seen i hôtesse teew fi nga xamante ne moo di Dakar Arena pour jàppal tànk véritablement seen leader di président Pastef, di président Ousmane Sonko. Donc itam moom itam ñëw fi nga xamante ne moom mooy ci Dakar Arena. Waa commune bu Derklé, Dieuppeul aussi, ñoom itam yegsi nañ. Gis ngeen ko noonu, daanaka Sénégal fépp ñoo fi daje. Daanaka gis ngeen commune bu Derklé bokk ci 19 commune bu département bu Dakar, mbokk itam ci région bu Dakar. Donc après Djibidione, gis ngeen ko, waa Dieuppeul Derklé ñoom itam ñu ngi nii. Le don de soi pour la patrie, ñu mën ko lire ci banderole bi nga xamante ne am ko. Donc mu nekk benn mobilisation boo xamante ne foo natt dayo bi daanaka weesu na ko. Ñu bàyyi la ngeen dund ambiance.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. On est là pour prendre la majorité, pour prendre la majorité, 150 députés à l'Assemblée nationale, Inch'Allah.
Jox nañ ko présidentiel, député 100 %. Tey dañoo ñëw sans lacrymogène. Il fut des temps métti woon na lool mais.
Commune Dieuppeul Derklé, ci ban leader la ñu bokk?
Dieuppeul Derklé, Yàlla def na bokk na si commune yoo xam ne suppléant la ñu am, mais ñun poste taxul ñu dugg ci parti bi. Gëm suñu projet, gëm na Sénégal mën na pas avec, mën na jàll avec Diomaye et président Sonko, moo tax ñu ànd ak ñoom. Xaaruñu poste, dañuy dem ba jeex.
Merci beaucoup, madame le maire.
Alors mu ngi noonu, commune bu Dieuppeul Derklé, gis ngeen ñoom itam marqué nañu seen présence fi nga xamante ne moom mooy ci Dakar Arena fii si Diamniadio. Donc daanaka Sénégal yëpp ñoo fi daje ngir rek teew wuy ci appelu le leader bu Pastef di Ousmane Sonko. Ñu fàttali ne.